Waaw, jërëjëf. Nga may ma jëkk déjà ma gërëm électeurs yi nga xam ne ñoo tax tey ñu toog fii, gërëm tamit conseillers yi nga xam ne ñoo ma fal ba mu permettre man ma toog fii ak sama ay naataango yi nga xam ni ñoom laa seqal liggéey bi. Bu loolu weesoo aussi, ngeen may ma ma fàttaliku tamit sama papa ak samay waajur yi nga xam ni ñoom ñoo tax ma soqeeku Ndar, ñoom ñoo tax tamit ma am attachement ci dëkk bi nii. Gërëm aussi ki nga xam ne mooy sama turandoo yar ma, nga xam ni l'essentiel des valeurs yi nga xam ne moom laa gëm, ci moom laa ko jëlee. Bu loolu weesoo, xam ngeen ni ci campagne bi élaboré woon nañu benn programme bu nga xam ni moom la ñu proposé woon Saint-Louisiens yi, et Yàlla def na Saint-Louisiens yi nangu nañ ci. Te programme boobu du programme bu nga xam ne ñun ñoo toog suñu kër rek ak suñu coobare toog xalaat ko, mais dafa nekk lu nga xam ne en tant que conseiller régional nga xam ne ñun ñoo ŋànkoon mbir yooyu ci conseil bi génn, xalaat nañ ci 5 at ànd ak waa expert yu nga xam seen xam-xam dafa màcc jëm ci fànn yépp. Xalaat nañu bu baax ci département Saint-Louis, jàngat nañ ko, xam nañu lan mooy difficulté yi nga xam moom lañu jànkonteel fii, xam nañu aussi lan mooy soxla yi nga xam ne moom la ñu am fii. Loolu moo tax ba ñu demee ba war a defar programme, dañu ni ñun kat du ñu dem di inventé waat li nga xam ni xalaat nañ ko ba noppi, ñu demaat jëli programme boobu. Te programme boobu li ñu ci jublu mooy lan? Mooy at yi ñu jëm, xam ngeen ni Ndar taux de croissance bi, xam nga naan téeméer bu nekk, at bu nekk 3 ak 6 dinañ ci yokku. Mooy tekki lan? Mooy que ni fii leeg 2036, 280 000 électeurs, habitants yi ñu am nii dina jege 600 000 balaa 2036. Te xam ngeen ni Ndar amatul benn mètre bu mu mën développé woo. Mooy que ni kon li nga xam ne mooy suñu responsabilité bu njëkk mooy ñu boole communes yi nga xam ne ñoo nar a sekk département bi, mu jóge Paal, jaar Fass, jaar Gandon, jaar Ndiabène, Gandiol, jaar Ndar, boole leen ñu àndandoo toog waxtaan pour xool naka la ñu mënee Ndar am ay espaces yi nga xam ne dina fa développé wu, mais aussi yeneen communes yi nga xam ne ñoo bokk Ndar ak département bi ñu am ay avantages yi nga xam ne aussi seen àndandoo boobu ak Ndar dinañ ko si jëlee. Loolu mooy tax ak dëkkandoo bi ak àndandoo bi mën a neex ci département bi. Xam ngeen ni département bu nekk am na li nga xam ni mooy sa avant, li ñu woowee ak tubaab di woowee avantage comparatif, mooy am na xam fa nga mënee. Bu ñu defee suñu juróomi communes yi, kenn ku ci nekk fa nga mënee, fu dee napp la, bu dee bay la, bu dee yar jur la wala leneen, kenn ku ci nekk ci yeneen dem fànn aussi pour traitement des ordures, pour yeneen ak yeneen, kenn ku ci nekk fa nga xam ne fa nga mënee nga développé ko ba nga xam ne ñeneen ñi bu ñu ñëwee dinañu mën a sukkandiku ci yow, ñun suñu commune yëpp àndandoo développé wu. Loolu mooy notre vision d'ensemble sur les années yi nga xam ni mu ngi jëm. Xam nga nag mënoon nañ toog fii rek ñu commencé leen digal lii ak lii ak lii, ba day fekk ni élection bi ñuy jëm fii ak juróom, xam nga yenn politiciens yi ñoom bu ñu leen falee rek ñu ngi commencé waat xool beneen élection bi, commencé ko préparer. Mais ñun dañuy jàpp ni bu ñu la falee, li nga war a jiital du élection bi nga xam ne moom nga jëm, mais da nga war a préparer génération bi nga xam ne mooy agsi si yéen, comme ça li ngeen di préparer ñoom ñu mën ko jëriñoo bu ñu ñëwee. Loolu mooy vision d'ensemble. Ci dans le détail nag, am na fi ay projets yi nga xam ne amoon nañu importance. Hôpital Saint-Louis bëgg nañu mu bokk ci hôpitaux yi nga xam ni ñoo gën a équipé ci fii ci Afrique, am ay experts yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci Afrique. Kooku benn projet bu nga xam ni amal nañu njëriñ trop. Bëgg nañu aussi su fekkente ni mën nañ ko ñu fileeg boobu ñu am ñu fexe ñaax état bi, ñaax bailleurs yi, ñaax communauté internationale ba ñu am yeneen centre de santé d'envergure ci biir département bi. Loolu bokk na ci li nga xam bëgg nañu. Suñu école yi tamit, état bi ñu nekk, ku romb Charles de Gaulle gis nga état bi mu mel, xam nga ni loolu jaaduwul. Te xam ngeen ni tamit lycée yi département bi moo koy gérer. Donc fa wàllu lycée yi également dafa nekk benn domaine bu nga xam ne amal nañu solo trop. Bëgg nañu commencer Charles de Gaulle, mais xam nañu am nañu yeneen école aussi yi nga xam ne am nañu difficulté en termes d'équipement, en termes d'infrastructure également. Yooyu yëpp bëgg nañ ci jublu. Am na tamit beneen bi nga xam ne am nañu solo trop, mooy affaire environnement bi nga xam ne également suñu compétence la bokk, mooy brèche bi nga xam ne ubbi nañ ko fii mu te mu fiy ji jur ay musiba yu bëre. Loolu aussi bëgg nañ jël ko en charge. Bref, mënuma wax li nekkoon ci programme yëpp, yore ngeen plaquette bi, dama doon rek joxe ay quelques exemples yu significatifs yi nga xam ni mën ngeen ko jàpp en attendant ngeen delluwaat ci programme boobu. Di leen jox dig daje peut-être ci fan yi ñuy jëm. Li ma bëggoon nag daanele mooy lenn: dama bëgg conseil bi nga xam ni moom la ñu fal tey mu bañ a nekk conseil PS, mu bañ a nekk conseil LD, mu bañ a nekk conseil APR, mu bañ a nekk sax conseil Benno Bokk Yaakaar mu nga xam ni moo gagné élection yi, mais mu nekk conseil bi nga xam ni bépp doomu département bi ñoo ko bokk. Te ñépp ñu nga xam ni fal nañ leen fii, ñu bokk suñu liste wala ñu bokk beneen liste, gis naa ci ñu am ay compétences yu xarañ. Bu soobee Yàlla, fekkente ni ñoom nangu nañ ko, dinañ ko utiliser ba nga xam ni département bi yëpp dinañ ko jëriñoo.
Di ñaan fileeg 5 ans bu ñu leen di delloo li ngeen ñu dénk tey, fekk ni def nañ ci ay jéego yu am solo. Foofu laa bëggoon daanale waxtaan.